Jotaay la boo xam ne jotaayu yëg-yëg la boo xam ne nit ku yëg diggante bi ak boromam ak ci li ko Yàlla jagleel muy xasida yi mu yëngu, mu tax mu woote bis bi, muy sëñ Malick Sall di jànkoti xasida, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla wéral ko te yàggal ko ci barke bu Alxuraan. Xam naa di ziare mboolem mbokk yi teew ci jotaay bi ñëpp, rawatina kilifa yi fi teew bàyyi ko ci délégation soxna moom yi Kebe. Ñu ngi leen di ñaanal njéggalu Yàlla, barke Alxuraan. Xam naa suñu kàddu nag du gudd, day kàddu yoo xam ne Serigne Cheikh Bara Ndiaye borom def gis bis bi nga xam ne sëñ Malick Sall moo ko tuddee Serigne Cheikh Bara, buñ ko jàppee mu ñëw ba ci moom waxal ko boppam, mu jógee Touba ba Dakar te mënoon ko woo téléphone wala mënoon faa yóbbante, waaye lépp day war na sëñ Malick li sëñ Cheikh Mbacke doon wax dinañ ci ñëw, ak yëgam nit ak bëggam lu baax moo waral loolu lii lépp am. Sëñ Cheikh Bara nag bi ko sëñ Malick joxee bis bi, moom nag mu xam ne kon sëñ Malick Sall wàcc na ci diggante ak moom, moom moo ci des. Mu wax ne moom sëñ Cheikh Bara na ngeen dem ca jataay ba santal ma sëñ Malick bu wér te gërëmal ma ko bu wér, te xam ne am na kontaante bu baax ci bis bii nga xam ne jël na ko tuddee ko ko. Mu wax na Yàlla daa dogal nag ajuma ji mu tombel day xat lool ci moom ci bëccëg gi. Ñi nga xam ne Yàlla dogal na ñi miin kër Cheikh Bara, ajuma gi moom day xat lool ba daanaka bala faa nit ñee jóge day gudd lool, moo tax mënta egsi ci jataay, waaye amoon na yéene lool egsi ci jataay bi. Mu ne comme que daa xat te sëñ Malick Sall mi ak Cheikh Bara, Malick moom waaru biir la, mook Cheikh Bara dañoo bokk lu bëree bëri, dañoo bokk njare, bokk kër sëñ Bara. Te loolu yi mboolem ko xam sëñ Malick Sall xam ne ko bokk la ci njare, waaye ko xam Malick Sall xam ne maanaam fi mu joxe addee mooy kër sëñ Bara. Te Cheikh Bara it daa bokk ci njare, waaye ak njébbalam mii kër sëñ Bara, kon ñoom ñaar ñoo bokk lépp. Sëñ Malick tuddee ko bis bi, Cheikh Bara wax na bis bi kawe na ci moom lool, ndax wax dëgg fa Yàlla sëñ Malick Sall mii nawlem la ci gépp fànn, ndax ay taalibe leen bokk fu nu yaakaar, bokk askan, ba pare Malick yëg yëg goo xam ne moom gis na ne kawe na ci moom lool, ndax defalut Malick Sall lu tax mu jox ko bis bu toll nii. Waaye sëñ Malick ak bëggam lu baax, ak bëggam lu baax ak yëg Cheikh Bara Ndiaye moo tax mu dara jaale ko bis bi. Kon sëñ bi nee na mi ngi lay sant bu baax yow sëñ Malick ci yëg gi nga ko yëg ba dara jaale ko bis bi. Mu wax na nag mi ngi seedal mbokk yëpp ne Malick Sall mii mbokkam la xàqan, Malick Sall ku dëggu la, mi ngi seed na Malick Sall mii it ku bëgg lu baax la, ndax man miin naa sëñ Malick bu baax, ndax fee ci Daaru Njaay màggul Laylatul Xadar gën fa njëkk a def 97, 20 at ak lu teg sëñ Malick mii moo koy taxawee ngir bëggam lu baax ak pëseefam. Cheikh Bara nag wax ne jàpp na ko te doodu ko ba, ndax nit li ñu wër ci moom mooy ak dëggu. Gis nga nit bu dëggoo day safe lool, waaye nit bu dëggut day ñàkk xorom, ndax fu nu lay cuuc cuuc, fu nu lay càpp, te bu baax du saf dara, du xam sax nag fi mu càpp lu mu saf. Waaye dëggu nag mooy tax nag nga mën a saf nit ñi te safe. Te sëñ Malick Sall mii dafa dëggu. Li ma xamee ne ku dëggu la muy Malick, dañuy waxtaan lu bëree bëri, ndax man mii daanaka mat naa ko doom, waaye Yàlla xam na ne ku woyof la, damay woo téléphone lu bëree bëree bëri. Ñu desee Ndakaaru ci kër Cheikh Bara, mu fay jaar di ko nemmeeku, di ko ziyaare, Cheikh Bara di ko jox wàccuwaayam. Ndax bis wax na ma sëñ Aatu mii, sëñ Aatu jam yi doon yëkkati bay di léegi, moom it di jànkatu guy min, ku xam-xam kër sëñ ñaan, xam guy min, xam Cheikh Bara, xam sëñ Aatu. Ni mu ko waxee démb ci heure bi rek, mi woon ci émission Walfadjri di fa jàng wolofal bii mu wolofal Cheikh Bara. Mu wax ma ne ma Malick Sall ak Aatu mii kat jàpp naa leen ngir seen woyof ak bëgg lu baax. Yàlla xam na ne ni ko sëñ Cheikh Mbacke waxee léegi, jàng kuy diglu am njàng te di ko maanaam ko supporter am njàng nag wax taxul may wax, am ñoo ay supporter la, dañuy supporter rek, supporter fu mu gën a xumbee ak noo ko yëgee ngoo koy defee. Waaye kuy taataan am njàng.
Te xam njàng mu dëgg, ku dégg seen njàng xam ne ñii ay jàngkat lan, doon ko caaxaan te doon fo. Sëñ Cheikh Baara nag mi ngi yóbbante ak cant sëñ Aatu ak sëñ Malick, seenu jàppoo yéen ñaar ak seenu bëgg ngeen ko bëgg ak taxaw gi ngeen koy taxaw ci bépp fànn. Sëñ Malick daal, wax ji mu gudd mu gàtt, comme que jotaay bi daa xaw a xat te dañuy wax ne ku guddee du guddal te yitte yi bëri na. Mu gudd mu gàtt daal, sëñ Cheikh Baara nee na mi ngi lay sant, mi ngi lay gërëm. Li nga ko defal kaw na njort ci moom lool, kaw na ci moom njort lool, ndax ay say at yaa ko ëppalee at, lu bëree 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 bëri ci yow la koy séentu, waaye yow nga delluwaat ko lépp ngir jëmmi Yàlla ak xasida yi ak sëñ Baara mi ngeen bokk. Kon Cheikh Baara mu wax ne sant na la, gërëm na la. Ñun ñii xam ne ñuy ay rakkam it mu yebal ñu, daanaka Cheikh Baara li muy seede ci yow ñun mën nañ koo seede, ndax li lay gis ak li nekk ak yow moo ëpp fuuf ak li nga nekk Cheikh Baara. Kon lu mu seede ci yow ci lu baax rek ñun mën nañ koo seede ci yow. Kon ñu ngi lay ñaanal bis bii, Yàlla na nga ko yàgg a def, Yàlla na nga ko yàgg a taxaw, Yàlla na nga ko yàgg a fekke ñu ñëpp te ànd ak wér ci barkeb Sëñ Tuubaa. Sant nan bu baax, gërëm nan, mu gudd mu gàtt, cant ak ngërëm dong la. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bëgg publicité, ngeen bëgg annonce avant première, ngeen am cant, bëgg mu siiw, màggal, jàppale ni Ndiaye Pro, barab bii di barabu communication, di ngeen si ànd ak Xaadim Ndiaye. Bu ngeen amee lu ngeen di liggéeylu, bu ngeen amee avisé, communiqué, bëgg ko jàllale, bu ngeen amee publicité, bu ngeen amee ngénte, cant, ngeen bëgg montage bu rafet boole kook filmé bu mucc ayib, lépp lu ngeen def comme prestation jëm si wàllu audiovisuel, contacte leen Xaadim Ndiaye, borom Ndiaye Pro. Mi ngi si route de Belel, jàkkaarloog boulangerie Gaynde Fatma. Woote leen gaaw si 77 325 68 20, 77 325 68 20. Bu bëggee liggéey bu xarañ, liggéey bu tegu si temps, am talibi, gaaw, efficace, contactel Xaadim Ndiaye, da ngay am la nga bëgg si liggéey bu set wecc.